Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey seesi nañ borom xam-xam mu nekk ndaw loo xamante ni gëstu xam-xam ak gëstu ñaan, waaye fréquenté mag ñi ba mag ñi jël lu bari ca lañ yoroon dénk ko ko, jox ko ndigal ba pare jël ay seede seede ko ci jëmam ji. Yaakaar naa kon xam-xam rek a wóor. Muy Serigne Ousmane Niass, di doomu Saalum, di Saalum Saalum pire. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan wu yaatu. Danañu andil ay révélation nag ci équipe nationale, danañ dugg ci li xew ci dëkk bi, ñaan Yàlla danañ ci dugg, danañ leeral lu bëree bëree bëri. Mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi min alsami alalim wa min alsheytaan arrajim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, rawatina site bi seet suñu di Impro, ñu ngi nuyu ñëpp di leen wàccee seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo xalifa diine yi ak mag ñi baax ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk. Macha Allah, laa ji dégg, bismillah.
Sëñ bi, tey waxtaan ni ma bëgg ñu seq ko ci ponk yu bëri. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla, bokk na ci secret kuur gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, mooy nekk gàllaaj goo xamante ni ci gën lañ koy def. Gën gi nag gënul law bi lay doon, waaye gënu cosaan lay doon. Mais ñu ñëw ci différence su seet yi, parce que da ngay dégg sëriñ bu naan la: man dinaa ñaanal nit ki, mais duma ko seetal. Ndax jox nit ki gàllaaj te seetaloo ko am na risque bu ci nekk, waaye ndax ñaan seet mën na cee ñàkk? Loolu tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral yu am solo, ndax ab yóbbante la boo xamante ni nit ñi dañ koy faral di laaj, mu nekk question boo xamante ni sëriñ ci war nañ cee tontu lu leer.
Waaw, alaaji dégg li nga wax rek. Gis nga, ñaan Yàlla dafa am loo xamante si nii daf koo baaxoo. Tey nit mënta ñëw rek ne la: sëriñ bi, dama bëgg nga ñaanal ma wala seetal ma, nga tëb léeg di def ay benk njenk. Déedéet, man loolu d'accord ma ko. Nit ki balaa nga ko ñaanal wala balaa nga koo defal dara, da nga cee war a jiital seet, parce que buntu ñaan Yàlla moom mooy seet nag. Te Alquran dafa am lu mu wax, mu ne: wa aatul buyuta min abwaabiha. Mu ne nañ duggee kër yi ci buntu yi. Buntu kër yi nag mooy buntu yi rek, mooy ñaan Yàlla. Nit ki nag boo ko ñaanalut wala boo ko seetalut, mënoo xam bidiwam, mënoo xam tabiam, mënoo xam rawxaanam, ba pare tëb rek ne da ngay def. Déedéet, man loolu d'accord ma ko. Nit da nga koy ñaanal. Boo koy ñaanal, da nga koy seetal, xam lu war ci moom yépp nga def ko nag. Te loolu moom mooy bunt bi, mooy ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla luy buntam mooy seet. Te sëriñ su bëri nag du ñuy seet. Seet du ñuy seet, alaaj dégg. Ah, seen naf su bakkan. Man mbir mi fi mu toll nii dafa bëri business. Business bi dafa bëri ci ñaan Yàlla bi. Loolu nag ca kanam dinañ ci waxtaan. Dama bëgg nit ñi xam ñi nga xam ne ñoo mën ak ñu mënut, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti réew di yëkkati seen xaalis di leen ko jox. Nañ sonn ci mbir yi. Nit ki nag moom boo ko seetalul, ñett yi ma la wax mooy cëslaay ak ñaan Yàlla. Boo seetalul nit ki, mënoo xam bidiwam, tabiam wala rawxaanam wala leneen ak leneenam. Loolu boo ko xamul, loo koy looy looy loo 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 ci ñaanee ci moom ci Yàlla? Na nga ko xoolal ba xam li dëppoo ak moom ba pare nga soog a dugg ak moom ci leneen. Bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci xóotal. Bismillah.
Sëñ Ousmane, ñaan ci mbirum xëccoo nekk na ñaan gu yomb ci ki ko man, waaye nekk na ci ñaan gu jafe. Da ngay gis nit koo xamante ni day jàng ba yëy diplôme am génn, mais entreprise bu mu déposé kenn du valider li nga xamante ni moom mooy ay dossier am. Yenn yi ñenn ñi ne ñàkk sens la, yenn yi ñenn ñi ne ñàkk wërsëg la, waaye am ñu ne gàllaaj. Bu fekkee sëriñ bu mën xëccoo la, sëriñ bu mën a samp nit la, mën laa defal gàllaaj goo xamante ni laata ngay génn sax ngay am ay nit yu lay proposé ay liggéey. Sëñ bi, ku bëgg sa mbir dox.
Wax dëgg fa Yàlla, am ku bëgg sa mbir dox moom, alaaji dégg, loolu dama cee yore loo xamante si nii lu am solo la. Mu ngi nii ci suuf te dinaa ko jël wane ko nit ñi gis ko, parce que dafa doon loo xamante si nii lu am solo la. Gis nga, nit bu ñëwee di la tawat loolu noonu nga ma laaj, lii dafa am loo xam ne nii bëri na nag sëriñ soo xam ne ñemewuñ koo génnee. Alaaji dégg, damaa jàngi woon, gëstu, xam ba pare ñëw toog nag jàpp sama moosa njàmbur. Ku ñëw nag ma jëriñ la. Du ma ne nag damaa mën a ñaan li suñ borom def ci man mu dindi ko. Waaw, du ma ne damaa mën a ñaan li Yàlla def ci man mu dindi ko, waaye nag am naa yaqiin nag. Te yaakaar mooy loo xam ne ñëwagut, yaqiin nag mooy loo teg sa bët. Man ñaan Yàlla bu ma koy defal nit ki, damay am ci moom yaqin ba nga xamante si nii lépp loo xamante ne wax naa la ko rek di nga ko gis. Loolu nag moom ku ma ko tawat da ngay ñëw fii laay bind sa tur.
Fii nii gis nga kër gi. Ci lay bind sa tur, bu ma ko ci bindee ba pare jox la li ma lay jox, incha allahu rabbi. Barke Cheikhu Tidiane Chérif. Tariqa Tidiane bu sell moom laa yore. Nditi daara la doon doomi soxna. Ñu ngénte ma ci alalu ñaan Yàlla. Kon man duma waxantu. Képp ku jëflante ak man nag, képp koo xamante si nii nag oo nga ma jotoo ma, sa aajo du faju. Man ku ma oo jotuma, jàppal ne Alaaji dégg sa aajo du faju. Man ku aajoom nammuta faju rek, su ma ooyee du ma jot. Ku ma jot nag ba déggante ak man, dinaa dimbale ak yow. Waaye nag lii nag moom, képp ku ci jëflante ak man ci wàllu boobu noonu nga ma tawat, suñ borom dina la ci may ndam. Moom lu may liggéey la jox la ko nga takk ko, incha allahu rabbi, ci wërsëg, alal, koom-koom. Suñ borom may nañu ci loo xamante si ni lu am solo la. Ku ci jëflante ak ñun nag di nga ci gis résultat. Ñu ci biti nag ñoom xam nañ li may wax.
Ci ndam loolu la ñuy taxaw dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum kattan. Sëñ bi, da nga faral di ñaan Yàlla ci nit ko am jafe-jafe ci néegu sëyam.
Waaw, mooy gënn gii nii ak kuur gii nii. Waaw, damaa bëgg yow moom ci caméra bi nga sumal ma ko. Alaaji dégg nag, xam nga ne nit bu nekk ci waañ di togg, wala nit ku nekk ci yeneen ak yeneen di jaay, xam nga ne bu kuur bu dëbbut du saf. Ah, nit buy jaay laa wax, wala muy jënd, wala mu nekk ci leneen, bu dëbbut ci kuur ak gënn di saf-safal mbiram, xam nga ne du saf. Lii nag dafa doon loo xamante si nii ci wàllum kàttan ci lay dox, ci xuwa. Mooy sëy ci lay dox. Du doon loo xamante si nii nag daf lay gaañ. Moom du doon loo xam ne daf lay gaañ. Moom lu ndaw la loo xamante si nii da ngay ñëw ma jël sunguf si def ci biir, dëbb ba mokk, def ko ci sachet bi. Mu ngi nii. Waaw, mu ngi nii. Gis nga, liggéey nañ ko, yu bari lañ ci liggéey, dafay dem. Bu ñu ko ci defee ba pare jox la ko nga déggante ak ñun. Du ma wax nag sama secret nag, parce que sëriñ si gëstuwuñ, dañuy xaar ku génn wax ci télévision yi nii rek ñu jël sa mbóot dem. Waaye wàllum kàttan nag moom, ku ci jëflante ak man ba jël sama sunguf si benn yoon, tàggoo nga ak kàttan, incha allahu rabbi. Moom ku ci jëflante ak man moom di nga ci am résultat, ndam di nga ko ci am, parce que ñu ngi ciy jëflanteeg ci biir réew ak biti réew ñëpp, ñu ngi ciy am résultat. Ba tax na wàllum kàttan moom man tiituma ci. Ku ma ci jëflanteeg ku ne di nga gis résultat public nag laay waxee. Képp koo xamante si nii mës ngaa jëflante ak sëñ Ousmane ci ubbeeku, wala ci kaaraange, wala ci kàttan te gisoo ci ndam.
Dama gis nga jël guro yu xonq jam ci li nga xamante ni mooy puso, nga raxe ko ak guro yu weex. Lii ci lan lay dox?
Lii ci lu muy dox mooy ñu ci biti laa koy digal. Alaaji dégg lu ma la wax ne la man dama amee diine ju sell, lii kaamin la. Barke Cheikhu Tidiane Chérif. Kuy déposer këyit mu bañ a génn, wala muy dugg génn ba di yéex, wala mu dugg génnaat joxuñ la këyit, dégganteel ak man.
waaw
Tegtal la bu ma lay wax ci téléphone nga def ko. Barke Cheikhu Tidiane, billaahi, ak kaamin bi ma téye, 2 fan doo ko def mukk te yowuñ la nga ñëw ñu ne la tegal sa loxo su kayit génn.
2 jours.
2 jours ci laay liggéey ci kayit. Ñu ci jëflante ak man xam nañ. Te dafa am loo xamante si ni dama ko bëgg a lancer balaa ñoo dugg ci guru gii nii nga ma laaj. Mooy suñ mbokk yi nga xam ne moodu moodu yi ci biti sonn nañ. Alaaji dégg, bu yàggut léegi laa jógee ci biti. Wallahi alazim, damay taxaw ci balcon bi téye sama kurus ci Allemagne, Hambourg. Damay taxaw ci balcon bi téye sama kurus di wér doo gis suñ doomi sénégalais yi, moodu moodu yi di dox. Bu ñuy dox dañuy dëgg nees bi, affaire yi di leen sonal, ñuy dëgg affaire di leen sonal. Am na ci koo xamante si damaa taxaw gis ko mu téye téléphone am di sonné, ndekete dafa yore ndoxu siti. Téléphone bi sonné, ñemewut a jël téléphone am. Ma oo ko ba mu ñëw, ma ne ko: "Ah sëñ bi, yow mii lu tax sa téléphone bi di sonné jëloo ko?" Mu ne ma: "Xam nga léegi gis nga fii nii ñooñ dañoo sonn." Moo tax kon ñaan Yàlla damaa bëgg ñu xam ne dafa am. Te ñee nekk ci biti, ku xamul li ñuy daj, li ñuy daj métti na. Amuñ dara. Ku leen gis foog ne dañoo am dara te amuñ dara, tus amuñ ko. Bu ñëwee yaakaar benn nit ne ko jox ko ay mbir, ne ko ñaanal ma ci, waa ji jël xaalis ba lekk tëdd. Loolu nañ ko sóoraale. Te nañ sonn ci mbir yi ñu ci biti. Nañ sonn ci mbir yi di liggéeyal ñu ci biti. Ku la ci jox alalam nga lekk ko, parce que wa aklu amwaalu naasi bi xayri tiibi nafsi. Boroom xam-xam dafay wax mu ne wa aklu, bu lekk, amwaalu naasi, alalu nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, ci sa teex ak bakkan.
Nit ki loo moomut ba fa moom la tudd. Bu lekk alalu jàmbur tëdd ci sa nafsu bakkan, loolu de man sëñ Ousmane man ragal naa ko. Képp koo xamante si nii nag jox na ma alalam bañ jëflante, bu la neexee nag bul ma jox alal nag, man li may def xam naa ko te mën naa ko. Ku jëflante ak man nag ci wàllum këyit, loolu moom 2 fan yi ma la wax doo ko romb mukk te jotoo ci këyit. Boo ci jotul nag duma nekkul nag loo xamante si nii dama lay laaj xaalis, déedéet. Tegtal la li ma lay wax nga nangu koo def ay charte. Boo ko defee ci kattanu borom bi nam soob na Yàlla, li Yàlla doon maye bu ko nanguwul. Man nag aajo nag mës ta toq ci sama nopp bi te fajuwul. Aajo mës ta toq ci sama nopp bi te fajuwul. Te am na ci loo xamante si ni tamit preuve la, dinaa la ko wan balaa émission bee jeex, muy ci wàllum kaso. Loolu nag buñ xóotalee ba dem ba ci biir dinañ ci indi ay affaire, ay fiiraange yoo xamante si ni yu am solo la. Waaye guru gi nag moom, képp koo xamante ne yaa ngi biti réew di liggéey ci société wala entreprise, nga bëgg président ba dégg la, maanaam président entreprise ba dégg la, jox la bopp, ngay wax muy dégg, ngay buum di bammi, fexe maa oo. Boo ma ooyee ba ma liggéeyal la lii, tegtal la, jox la ko ci càngat lañ koy def. Waaye xam na ndin ñëpp nag xam nañ ne nag avion moom càngat du fa dugg, maanaam ndox du dugg ci avion. Waaye dinañ ko liggéey ak guru gi, def ko nañ koy def, def ko ci enveloppe, jondee la ko. Buñ la ko yóndee nga def ko, incha Allah 3 fan di nga yëkkati ko ci place bi. Borom place bi dina la sopp, dinañ la bëgg, te loo fa wax moom mooy am. Waaw.
Moom Ousmane, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ngeer. Ngeer nekk na xeeti gàllaaj yoo xamante ni gàllaaju mag ña la, waaye gàllaaj la goo xamante ni li muy def bëri na. Gis naa fi leget gu ñu jël xoj ci li nga xamante ni mooy ngeer. Lee ci lan lay dox?
Lii càngat la soo xamante si nii ci ubbeeku lay dox. Moom nag dama cee kafut. Moom kafuma ci, réew ma ci, parce que moom laal léegi gis léegi. Laal léegi gis léegi, man moom laa ko tuddee. Alaaj dégg. Gis nga càngat gënta neex ngeer. Te ngeer dafa doon loo xamante si nii du ngeer kese nag. Gis nga ngeer dafa doon loo xamante si nii lu am solo la. Lii nii ngay seen nii lu am solo la, billaahi wallaahi tallaahi, lu am solo la. Tey jii nii ngay xëccoo ci mbir wala nga bëgg a ubbeeku, boo ma ooyee ba déggante ak man dinaa la ko liggéeyal, jox la ko. Foo mën di nekk nag ci biir réew ak biti réew, di nga ci jot. Te boo ci jotee ubbeeku dina la yomb. Moom boo kale woon nii war a xëy am lu toll ci comme ça nga daan xëy di am juróom, boo xëyee moom ay millions dina la yomb. Sangu léegi gis léegi, moom laa ko tuddee.
Ay co ngeer maa ngi noonu, sangu léegi gis léegi, mu nekk ay révélation yu am solo yoo xamante ni Serigne Ousmane Niass waxtaane na ko. Sëñ bi, équipe nationale bu Sénégal, ku ne xam ne ne jamono ji ñu ngi ci demi finale, mais xel yi nag ba tey dalagul. Ñenn ñi nee nañ mën nañ koo ñàkkee fii, ñenn ñi ne mën nañoo continuer. Mais lan nga jàpp ne bu ñu ko defee tey équipe mën na dem sax ba jël coupe, parce que coupe la ñu soxla?
Man sénégalais la te damay ñaan ba Samba di ca Demba. La ma ci wax ci benn site bu ma seet si woon barki démb, ne woon naa leen ne Sénégal dina indi dina dóor 3-1. Ko weddi nag na dem ci site ba tàppe xool, dina gis. Man caaxaanuma, alaaji dégg, damay liggéey. Na ma ko waxee woon nag ci match bi passé ak deux billets njëkk yi ak bi ci topp nii, dinaa ko waxee waat fii. Billaahi wallaahi tallaahi, li Yàlla doon may alaaji dégg ba léegi mu ngi fi. Match bii nii di ñëw di demi final, dinañ ko gañe te coupe bi dinañ ko yëkkati. Benn sëriñ nag génnagul ci média ne coupe bi dina ñëw.
De sëñ bi, xam nga da nga wax wax joo xam fii improd la, wax ji day des.
Déggoo li ma la wax, benn sëriñ génnagut, alaaji dégg, ne coupe bi dina ñëw Sénégal. Lii man maa ko wax, man sëriñ Ousmane. Sénégal dinañ yëkkati coupe bi. Coupe bii nii ren, incha Allahu rabbi, nam soob na Yàlla, li ma ci gis nii ndam dafay ñëw. Benn sëriñ nag taxawagut ci média wax ko.
Sëñ bi, yaa ngi bàyyi xel VAR.
Ma ne man ragaluma VAR te nekkuma koo xamante si nii damay dugg VAR. Man du ma dugg VAR te li may wax xam naa ko te gëm naa ko te mën naa ko te ragaluma ko. Nee naa la ci sànq léegi ne la yaakaar mooy loo xamante si nii looy yaakaar la ñëwagut. Yaqin nag mooy loo teg sa bët. Man lii yaqin moom laa ci am.
Coupe d'Afrique 2022 bi.
Coupe d'Afrique 2022 bi, Sénégal dina ko yëkkati ci kaw ci kanam. Aliou Cissé, la ma la waxoon ne la ooma nga ooma, man wax la li ma lay wax nga def ko, fexe maa oowaat. Alaaji dégg, lu waay mën du metti. Sa bopp nag buy metti neel dafay metti, taxut bopp ñëpp di metti.
Waaw, sa bopp bu tooñ nag weesuwut, tooñ weesuwut nga ne sama bopp dafay métti, tax na sa bopp métti wala bopp keneen métti, loolu tooñ la. Sa bopp nag buy métti, neel dafay métti. Waaye nag li ma wax ci Sénégal gi, man awma ci sax lu ma ci sikki sàkkal. Lii yaqin moom laa ci am lu wér, yaakaaruma ci, dama cee am yaqin Sénégal dafay indi coupe bi.
Burkina Faso ni ñu mënee xërëm, ñu daje ak ñoom demi-finale, loolu tamit doy na.
Waaye loolu man xërëm naa ko bu yàgg, Alaaji dégg. Man sénégalais laa, lu ma am nag sénégalais yi ñoom ñoo ma ko gënal. Ndam li moom incha Allah nam soob na Yàlla, liñ gis coupe bi day ñëw. Waaw.
Kon loolu lu am solo la, mbir la moo xamante ni mbir mu yéeme la. Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy jigéen gu am jafe-jafe am borom kër, fan nga mën a jaar ak moom ba Yàlla may ko jëkkër ci lu gaaw?
Jigéen ju am jafe-jafe bëgg borom kër, da ngay fexe déggante ak man. Boo déggantee ak man, te tey jii nii jigéen ñi dafa am loo xam ne daf leen a sonal, muy àndaale wala rab. Loolu nag moom boo ñëwee sama kër gi ma nekk ba seet si ma, dina am loo xamante si ni dama koy def jox la ko, nga suuroo ko fii ngay toog, suuroo ko. Boo ko suuroo rek moom rab boobu moom tàggoo nga ak moom, tàggoo nga ak rab. Te incha Allahu rabbi bu ma paree ci loolu noonu dina ami càngat yoo xamante si nii dama la koy jox nga dem. Càngat loolu nag bu ma la ko joxee nga dem, benn fan moom nga koy sangoo. Boo xëyee boo gisul jëkkër oo ma ne ma sëñ Ousmane waxoo dëgg. Waaw, man li may wax moom man dama cee jël engagement bu mat sëkk te dawuma ci dara nag.
Sunguf yi lay sunguf yi lan la?
Waaw, sunguf sii nag moom dafa doon loo xamante si nii mooy li ma la waxoon sànq ci gënn gi. Ci kattan ci lay dox ak ubbeeku, kaaraange, koom-koom. Te Alaaji dégg gis nga ba may ñëw di dugg Kawal, ba may génn Dakar oto tàkk na. Ba may duggaat oto tàkk ci APS bi. Waaw, loolu nag dafa am loo xamante si nii gis nga. Te gis nga dëkk bi fi mu toll nii, ku ne mu ngi fiix, mu ngi yori musuwaar, bakkan yaa ngi fatt, ku ne ngi yori musuwaar di xeex xeexi. Dafa am loo xamante si nii dañ ko fee sànni. Ah, dafa am loo xamante si nii dañ ko fee sànni. Man nag saay mbir nag fi mu toll nii dootuma wax lépp, damay junj. Kuy boromi xel nag demal. Ku ci amutoon xàmm nag na nga naaw ñëw seet si ma. Ku ci amoon xàmm nag moom na nga sampaat sa xàmm. Waaye ku ko ci amutoon ku ne na nga naaw ñëw seet si ma. Am na tamit loo xamante si ni damaa bëgg a lancer ko fii nii mu jàll ci sama mbokk sëriñ yi. Lillaahi wa rasuulihi. Ku yëkkati alalam jox la ko, boo mënee ne ko mën naa, boo mënul ne ko mënuma. Liggéey bi méttiwut, mbir yi dafa méttiwut, méttiwut. Boo mënee neel mën naa, boo mënul neel mënuma, mu jeex. Waaye da ngay gis koo xam ne nii dafay jël engagement bu mat ne la mën naa te mënul, nga jox ko xaalisam mu lekk ko, te ñu ci biti dañoo sonn, amuñ dara. Ku fa demul nag mënoo xam, mënoo gis lu ñuy daj. Ku demul ba foofu noonu li ñuy daj mënoo koo gis. Man nag du ma ne nag damaa mën a ñaan li suñ borom def ci man mu dindi ko, waaye nag ku ci jëflante ak man mboolem xaaja boo am bu biir ak bu biti, boo déggantee ak man dinaa ko saafara incha Allah.
Sëñ Ousmane, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di laayawaat biir tamit mbokki sëriñ si ne leen ne nañ sonn ci mbir yi, nañ sonn ci mbir yi. Alaaj dégg gis nga mbir boo ci nekkee lekk xaalisu ni tëdd nag aaj xadis ba ma indi woon ci kanam jànguñ moo tax mënuñ koo xam, moo tax ku leen jox alal ñu lekk ko. Waaye loolu nañ ko sóoru wa ak lu am waalu naasi bi xayri tiibi nafsin. Darsu boobu nag sama mbokk sëriñ bu ko ci xamul na déggante ak man ooma ma wax la lan mooy njëriñ li ak lu muy firi, parce que gëstuwuñ tañ sonn ci mbir yi, dimbale ñu ci biti. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi ñu seqoon nag Serigne Ousmane Niass. Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, waaye lépp tawféex la, lépp mbégte la. Nee na coupe bi day ñëw, yaakaar naa loolu Sénégal yëpp dégg nañ ko te Sénégal yi bàyyi nañ ci seen xel bu baax a baax a baax. Yal na ko Yàlla suñu borom dogal. Numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ci suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.